Borom nee na na ngeen ma xam doog may jaamu, ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Muy laaj nag ndax jaamu Yàlla Alxuraan dong lees ko mën a xamee am déet, ndax nee na ñu bari dañ lay wax ne ku la tere firi Alxuraan it moom balay pare wax la ne la suñu borom nee na nangam nangam. Waaw, laaj bu gudd la nag, dana ñëw par détail ndax dañu bañ koy.
Li mu wax ne suñu borom nee na na ngeen may xam soog may jaamu. Xam Yàlla ay étapes yu dul jeex la, jaamu Yàlla ay étapes yu dul jeex la. Xam Yàlla, nit ki fu muy tàmbalee wut xam-xam, tàmbalee ci xam li ñu farataal ci moom moo jiitu. Xaraam na ci moom mu jéem a xam leneen te xamul li ñu farataal ci moom, moo di na muy jullee, na muy woore, na muy aje, na muy joxe asaka ak yi ko lislaam sant yépp. Loolu moom la war a njëkk a xam. Loolu fu mu koy xamee, mënu koo xamee ci Alxuraan mukk, mënu koo xamee ci Alxuraan. Wax naa sànq ne leen Alxuraan nee nu julli, waaye waxunu la nuy jullee, waxunu xamaluñu rukkoo ak sujjóot ak nañ koy matale, waxunu waxtu wu nekk ñaata rakkaa lay doon, waxunu lu nuy biral ak lu nuy yelal, waaye noonu ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëf. Li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca, ak loo xam ne jëfe nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca, ndax moom sañu la gis lu ñu jëfee te du dëgg mu noppi ca, sañu ko. Loolu moo nu xamal suñu diine. Kon Alxuraan ji bala nu cee mën a xam dara, jàng arab. Bu nu jàngee arab, arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan di wàcc, ñi di ko dégg di tuub, wala ñi di ko dégg di ko dégg di nangu, naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon, wax ju yéeme la, ju doy waar la. Ba boo tuubul it da nga nangu ne bés boo ci xuusoon tuub, boo ko digloo lu bari da nga tuub, nga jàpp ne ak njabar la sax dawal. Arab yi xamoon nañu loolu, ndax quraanan arabiyan waxi arab la. Noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru, moom nga dégge ko noonu di ci waaru, te mooy ni ma waxee woon, tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi, bokkuñu. Li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee, te fii nga toll bu fekkee ne jaamu ko Yàlla dëgg, bu ëllëgee nga weesu ko. Ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu Yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar, bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci Yàlla fañ ko tegoon, ba ñu buñ toogee ab diir weesu ko, ba nga xam ne fañ tegoon Yàlla dañ koy tuub di ko réccu, weesu ko weesu boo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la, di ko balu suñu borom. Ndax dégg nga li ma wax?
Waaw, dégg nañ li nga wax.
Waaw.
Maanaam ñu bari dañ la tere firi Alxuraan te bala ñoo pare wax la aaya.
Waaw.
Na suñu borom nee na nangam.
Mooy li ma wax léegi, ma ne la arab yi, yow mi jàng arab xam nga arab, arab yi dañoo dund arab, muy seen langue, ñu xam arab, daawuñu ko firi. Waaye ma ne yéeme gi mu yéeme, wuute gi mu wuuteeg wax yi, niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle, ba ñenn ñi di tuub, ñenn ñi di daw, defe ne ak njabar la. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla ba noppi te am nga xam-xam, ngay yër Alquran. Alquran dafa am aaya yoo xam dafa, Alquran dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun. Xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mënu la sangu, araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari Alxuraan lu bari, waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng. Kon ki nga xam ne day def istishhad, mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi, loolu kay moom jotewul ak firi Alxuraan ji dara. Ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa al-mutahharun, ulama yëpp daje nañ ci ne kaamil bi yëpp la, laa yamassuhu illa al-mutahharun, waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñeent, ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko, may nañ la ko. Kon bokkul ak Alxuraan yëpp nga jàng ko.
Waaw, nee na loolu la ci teg, mu ne te nun ñu jàpp ne nit Yàlla yépp nga xam ne ni am nañ disposition ci seen borom bañ juddoo, muy ñi nga xam ne nit Yàlla yu ko jegaleen yépp dañoo ragaloon Alxuraan, ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg ñu ne Sëñ Tuubaa daraan tere firi Alxuraan radiyallaahu anhu, te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg. Nee na ñoom dañ ne Sëriñ Tuubaa kat masula tere firi Alxuraan, ndax moom gisuñu fenn fu mu bindee tere firi Alxuraan, te ñun gis nañ nee na fu mu bind ci Masaalikul Jinaan bi muy lëm lim ngën ji xam-xam moo di gannaaw tawhid tafsirul Quraan la ci teg. Te nee nañ daal dañoo bëgg képp koo xam ne nii mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne Sëñ Tuubaa daana ko tere, Nga mën leen a jox dalil bu wér.
Waaw, ma ne Sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle, xam ngeen ne ñu nekk ci yoonam bi te di ay boroomi xam-xam lool, bari nañu lool. Damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alxuraan, muy ci koor muy ci lu dul koor wala déet? Ndax dem ngeen Gede gis ñuy firi alxuraan ci koor wala lu dul ci lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet? Ndax feneen foo xam ne itam boroomi xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñuy firi alxuraan wala déet? Li ma leer moo di ne bu fekkoon ne digle na ko, kon jàkkay murid yoo dem fekk ñu di ko firi. Man waxuma ne alxuraan bu ko kenn firi, dama ne ulama yi dañ cee wuute, ñii nii lañ gisee, ñii nii lañ gisee. Dama ne Sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alxuraan di ko firi. Li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan, benn du waxi Sëñ Tuubaa ci boppam. Sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma al hadisu qaalahu daymaani. Kan mooy Daymaani? Muhammadu Daali Daymaani moo ko wax, Sëñ Tuubaa waxu ko. Dama ne bayit woowu Sëñ Tuubaa waxu ko, dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani, indi li gën ci xam-xam, ba mu ci jógee indi li gën ci jëf. Loolu la ba mu ne, ba mu waxee tawxiid, tawxiid dafa xóot, waaye daf ci am loo xam ne farata la. Ne tawxiid, tasawuf ci biir tawxiid la dugg. Tawxiid boo seetee Masaalikul Jinaan dafa wax ne taw wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taaruf tunkiran bayaani wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xususa qad intama. Sëñ Tuubaa dafa ne tawxiid ñaari xaaj la. Tawxiid boo xam ne ñëpp ba ko bokk mooy amatu naasi, nit ordinaire yeeg ñëpp. Yàlla kenn la, tàmbalewul fenn, du yemi fenn, kenn sàkku ko, sàkkul boppam, jekkiwul jekki am, du lot, lépp lépp lu am moo ko def, te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sob ko. Ba masala tawxiid yi ñuy jàng jeex. Yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions, jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam, ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàng di ko jàngale ngir défendre, ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive, pour défendre tawxiid ji la. Noonu nga xam ne tawxiid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitt bi, am na it loo xam ne mooy biir ba. Biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawxiida zawi takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimin. Tawxiid bi nga xam ne ahlul kalaam yi, ahlul kalaam mooy l'apologie défensive jooju ma waxoon, ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasifa yi, maanaam philosophie yi, xam-xam boobu bu ñuy jàngale la, bu ñu tasaare la, ñëpp a ci yem, ku ne xam na ko, bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol. Mooy amul benn jullit bu jàpp ne yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara. Noonu nag tawxiid demee nekk ñaari xeet, li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee, ñaari xeet la. Bu fekkente ne tawxiid daf ci am foo xam ne xóot ca, yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu maaya, inna allaha maana maa yakunu min najwa salaasatin illaa wa raabi'uhum wala xamsatin illaa wa saadisuhum wala adna min zalika wala aksara illaa huwa maahum. Maa yi ànd gi tekki ànd yi te suñu borom wax ko ci alxuraan lu bari. Amul ñaari nit ñuy déeyaale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel, ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel, ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel. Amul lu ko gën a néew wala lu gën a bari lu dul maa ngeeg ñoom. Suñu borom ne ànd naa ko way muñ ñi. Ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi. Li ma la wax ne la alquran suñu borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun fa amma alladina fi qulubihim zayxun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawilihi wa ma ya'lamu taawilahu illa allahu. Alquran bu ñu la nee alif laam mim, amul kenn ci fuqahaa yi ku xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu. Xaa mim amu ci kenn ku ci xam lenn. Ayin siin qaaf alif laam raa taa haa kaaf haaya ayin saat amu ci lenn lu ñu xam. Dañu naan allahu alam bi muraadi, yàlla xam lam ci nam. Maa jooju baat yi mel ne moom ci alxuraan a ngi ne gàññ. Mufassiroona yi liñ koy firee, kii daf koy firee lii, kee firee lee, kii firee lee, nga xam ne xamuñu ko. Bu ñu ko xamoon du ñu wuute. Dëgg genn la. Waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya, Biñ ko indee, Sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef, ku xamul jëmmi Yàlla ja nam demee, mënuloo xam ànd ga nam demee. Te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm, loolu la leen wax. Looloo gën a wóor, day rekki gëmuk nit ki. Kon alquran lu doy waar la. Maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkat yi ak aarifoona billaahi yi. Suñ boroom ku xamul jëmmam ja na mu mel, mun loo xam na mu àndeek bindeef yi. Loolu lu doy waar la, lu mat a seet la. Kon suñu boroom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid, lu mat a teey la. Ulama yi jàmbaar nañ, ndax buñ fi nekkuloon lu bari lënt. Fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi, ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi. Loolu ulama yi ñoo taxaw taxawaay boobu, ay làmp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji. Suñu borom nag dafa bind jaam ñi, wóotale leen, wóotale leen zahir, wóotale leen baatin, wóotale leen ci diggante bi, kenn ku nekk ak fam la teg. Ulama yi boo demee Abu kii Seydina Malik, imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Ahmad Ibnu Hanbal, imaamu Shafii, ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji. Ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk. Kenn ku képp ku bokk ci ahlu sunnati, kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk. Waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex, ndax seenu dund matale wu ko. Seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal, xadis yi dajale wuñ ko daje gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis. Imam Malik laaj nañ ko mat 40 laaj, mu tontu ci 18 yi ci des yëpp mu ne xaw ma. Imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj, laaj nañ ko 50 laaj ci benn jataay xadis, laaj bu ci nekk mu ne xaddasani fulaanun, di wax na di wax di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën. Wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel, ñoom ak seenug wet, aarifoon yi ak seenug wet, kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yan la yan boo xam ne mission la la wékk nga war a doxal. Lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun, seenu wuute yërmande la. Li war jaam bi wala taalibe bi, moo xam taalibe buy jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la, moo di li ñuy wax at taslim. Taslim mooy mbir yi nga jébbal ko borom, bul diŋat, bul jéem a gëstu di wax. Am na yoo xam ne mënuloo faa àgg, la nga mënula xam boo ko jéemee xam da nga am bàkkaar, ndax da nga jàdd jàdd bu rëy. Ndax ndegam aalim bi ci boppam lañ ne iza zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu, te nee ñu kat li kulli jawaadin kabwatun, li kulli saarimin nabwatun. Kon kenn ku nekk, nit ku ne da nga juum, te borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo mu dul jeex, ndax la mu wax moom àgguñu ci fu ñu mën a contrôler ndax li mu wax dëgg la, fu ñu ko jëlee dëgër na wala déet, dañuy daal di jàpp la mu wax rek ñu dégg ko. Moo tax ñiy gëstu war a sonn te boole ci maandu ak teey, ndax reen lu mu jën jën benn reen nga ca suufam. Nit ki dana wax wax joo xam ne ñi koy dégg xamuñu ko, buñ ko xamul kenn ku ci nekk danga ci am sa xalaat, waaye bul ne kii kat mu ngi ci njuumte, man maa ne ci dëgg wala kii. Ni ma waxee rek, ulama yi daal ni ñu séddalikoo, ñi nga xam ne gis nañ ne dañu war a firi alquran, joxe nañu ay tegtal yoo xam ne moo tax ñu di ko def. Te ñi may wax sax waxuma ñi koy firi nii, dégg nga, ci beneen langue, waxuma ñi koy traduire, ñi koy shara laa wax. Te li ci gën a bari xam nga ne at tafsiru bil masuur am na tafsir yoo xam ne, tafsir yoo xam ne ci lu ñu toxal rek lañ koy firee, ay xadis ak i at tey kenn ci saxaaba yi wala seeni wax. Waaw, lu ci mën a doon, alxuraan moom nanu xam ne rek lu doy doy ak waar la, kenn xamu ko lu suñu borom. Waaw, jéem a xam nag war na ku nekk gu ne. Man nag sama xalaat, man ñeme ma firi alxuraan.
Waaw, ñii de waa Touba lañ.